Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre geek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu moo jot ca Medina Cheikh, moo jot ca Mali. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Coow la fa tàbbi moom Mali lañ koy daal di nag doore ak pëcc xoog ay soox yi nja daal di nag dégg ca camp bu Kati, askan wa daal di nag génn. Coow li ne kur la ko waral mooy rek mouvement ba daal di nag jóg ngir kii di IBK daal di nag abal lu ci bari nag ci organisation ak kuréel daal di nag yëkkati seen i kaddu. Primature bu Mali ca la daal di nag bokk, waa CEDEAO, ministère affaires étrangères bu réew France, MINUSMA, ñëpp daal di nañu rek woote ak dal daal di cay am. Dinañ ci jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Xew-xew gi nag muy fàttali la xewoon ca 2011, scénario bi moo daal di nag dellu siwaat. Président ba ñu daal di contesté, opposition ba xamul fa muy teg tànkam, mouvement yi daal di jóg, armée bi daal di nag divisé wu. Fu mu nekk nii nag faaw ab nag saafara daal di cay am. IBK daal di dettu gannaaw. Njàngatu Bakary Samb dinañ ko daal di nag teewlu. Waaye itam ñaari dogal yi nga xam ne nag njiitu réew ma war na koo daal di nag jël ci gis-gisu kii di professeur Papa Ogo Seck ci biir xibaar yi dinañ ci daal di jukki. Dina dekk itam ponk wax sa xalaat ngeen mën cee rek àddu. Gannaaw gi nag ñu tàbbi ci mim réew ak Covid 19 bi Sénégal daal di amal lu war a toll ci 68 cas yu yees. Ministère santé daal na koy fësal ci situation bés ba muy daal di nag joxe. La ca doy waar mooy cas communautaire yi nga xam ne nag moo ëpp doole, ndax 25 yi ay cas communautaire la. Kii di docteur El Hadji Amadou Ndiaye dina dellu siwaat nag ci situation bés bi ak Mamadou Ndiaye ci biir xibaar yi lay doon. Dinañ desandi ci ubbiteg l'école bu njàng mu kaw mi 1 fan weeru septembre. Ndongo yi daal di xam ne condition yi matalewul ca université bi Ndakaaru yi, salle lii di chambre yi itam am na la mu laaj ci wàllu setal ak yi defaraat gel alcoolique yi itam ak étudiants yi nañu bare ndax dinañ ko matal. Yooyu yëpp ay laaj la, mooy doon sax ñaareelu ponk wax sa xalaat lu aju ci wàllu nag mbas mi ak yooyee nga xam ne daal na ci rek aju, rawatina waajtaayu examen yi entrée en sixième yi yaata ñuy xaarandi nag wàllu bac beeg BFEM bi ci kanam ñu daal di ci jukki toftal ci yeneen i xibaar. Papa Abdoulaye Dieye moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis tey doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi niñ leen ko waxee ci boppu xibaar yi, Mali lañ koy daal di nag dooree. Foofee pëccëxoo ba daal di na fay rek gën di fës gannaaw la nga xam ne nag mooy yow ak dóor ay sox ci jaww ji ci camp militaire bu Kati Soundiata Keita. Foofee nga xam ne bokk na ci ñi gën a am nag doole ba nax militaire yi daal di nag xaajaloo, askan wa génn nañu itam lu bare bari ngir daal di nag manifester. Ñu jàppale nag woote MCM 5 moo nekk ci ginnaaw mbir moomee. Lu mu ci mënti doon, situation boobu daal jaxasoo na foofe ca Mali ba tax na nag yu bari ci ay nag bataaxal daal di nag fës, ñëpp di woote rek jàmm daal di cee nag dellu si, waaye itam toog waxtaan daal di nag am diggante ñi nga xam ne ñooy askan wa wala ñi nga xam ne ñoo daal di jiite askan wa ak nag nguur ga, rawatina président ba di Ibrahim Boubacar Keita. Primature bu Mali génn na ci ab bataaxal, waa CEDEAO itam desuñu gannaaw, ministère affaires étrangères réewum France yi nañ ci yàbbi, waa MINUSMA ñu ngay daal di nag wëyal li nga xam ne nag ñëpp woote gi benn la, mooy dellu siwaat xel yi laata guut ak musiba di taal bi ci réew Mali. Amadou Moustapha Dia.
Jamono jile ëllëgu Mali leeragul dara, ndax kat coow la bëri na, communiqué yi ñu ngi wëy di wadd. Bi ci mujj mooy bi nga xam ne gouvernement malien moo ko bind. Ñu ngi ci xam ne ñoom daal ñi ngi topp lii xew te ñu ngi ci am njàqare. Gouvernement bi di xam ne ñoom de ñi ngi woo waa Mali ndax deltu ginnaaw ci lépp lu jëm ci wàllu andi ay jiixi jaaxa ci biir réew ma, ñu daal di dellu si seen xel, daal di it jàpp ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu bëgg seen réew ba daal dàq lépp lu jëm ci wàllu gàddu ay ngànnaay foofa la ca réew ma. Ci noonu ñuy xam ne ginnaaw yëngu-yëngu yi am léegi nag ñi ngi woote dal, te it di xam ne ñoom noppi nañu ngir ubbi ay waxtaan yu yaatu ngir ñu daal di bokk gindeeku daal di sowe seen réew boobule. Beneen communiqué bu waa CEDEAO ñëw feelu ko, ñoom ñi di xam ne ñi ngi woo takk der yi génnoon ci biir mbedd bi daal di dellu ci caserne yi. Niki noonu gis nañ ne daal xeetu yëngu-yëngu yi le jóge ci takk der yi doon na loo xam ne dafay yokk xar mi karaw, te it mun naa andi ay jiixi jaaxa mu jéggi dayoo ca Mali. Looloo tax fu mu nekk nii ñu ngi woo takk der ñu dellu ci seeni caserne, ndax kat jamono jile mbir yi dafa lëj, te it xëccoo bi ak tension bi laaju ko. Waaye it bi ñuy jeexal seen communiqué bi, waa CEDEAO di xam ne ñoom de duñu nangu benn yoon bépp xeetu foqati nguur boo xam ne jaarul ci yoon.
Lu ni mel it la ñu mën a jàng ci xibaar yi nga xam ne ministère affaires étrangères bu France doon nañ ko xamle. Ñoom it yi nga xam ne daal yoon ak yoonal ak lu ànd ak constitution réew ma, ci loolu la ñu mën a wëy. Moo tax ñi ngay woo ak a ñaax takk der yi ñu daal di dellu ca caserne yooyu nekkoon. Ci wàllam moom, section sécurité bu MINUSMA, ñoom it nekk ca Mali teewal fa mbootaayu xeet yi, ñoom it génne nañu communiqué. Ci noonu ñu xam ne ñi ngi woo képp koo xam ne da ngay liggéey ci mbootaayu xeet yi te nekk ca Mali nga daal di gàttal sa tànk, rawatina ci diggante Bamako ak Kati, di ñaari dëkk yi nga xam ne fa la mbiri soqeekoo. Ñi nga xam ne ñoom it ña ngay woote ay waxtaan ci seeni biir ngir xam naka la ñuy doxalee ci biir dëkk ba ginnaaw yëngu-yëngu yile.
Amadou Moustapha Dieng, ci la ñuy desandi yëngu-yëngu yooyu le. Njàngat li ci jëpp mooy atum 2011 daanaka na li xew Mali tey jii moo fa amoon ak contestation ba ñu amaloon ca président ba fa newoon, waaye tam opposition ba nga xam ne daanaka xaajaloo na ab mouvement daal di nag taxaw di yëngu-yëngal ak armée boo xam ne daanaka ñëpp bokkatuñu kàddu gi. Fu mu nekk ni nag saafara moo daal di nag war ca Mali. Bi ci juutu ci jàngatu kii di professeur Bakary Samb mooy kii di président ba di Ibrahim Boubacar Keïta daal di rek dertu gannaaw, daal di bàyyi xel askan wa. Njiital institut Timbuktu Institute di Bakary Samb, ñuy déglu njàngatam ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Li xew tey dafay fàttali situation bi nga xam ni amoon na ci 2011, ba nga xamee ni Mali dem na ba ak ci crise politique boo xam ne am na gravité bu grave lool ci Bamako, nga xam ni et puis ñu am crise sécuritaire ci bëj gànnaar réew ma. Tey ñu nekkaat dans le même scénario, président boo xam ne ñu ngi koy contesté, opposition bi xamul fu muy teg tànkam, am na benn mouvement bu am boo xam ni tamit jëmeegul nit ñi fu kenn xam. Donc situation bi am ni dafay wane ni crise politique bi mooy il fallait mu am aboutissement. Mais yaakaar naa ni tey li coup d'état bi, donte yaakaaruma mu nekk coup d'état boo xam dina am réussite, parce que je pense que xëy na tey ci biir l'armée bi du ñëpp ci d'accord wala ñëpp ànd ci loolu. Donc mu demee noonu mu waral rek nit ñi gën a bàyyi xel ni bu fekkee bàyyi nañu mbir mi law noonu, te ni ci CEDEAO duggee nii ak ni ci Nations Unies nar a duggee, parce que il faudrait ñu arrêté ko. Buñ ci duggul dina indi ci jaaxal non seulement ci Mali mais ci réew yi nga xam ne ñoo dend ak moom. Peuple malien soo gisee ni ñu génnee ànd ak Mahmoud Dicko, ànd ak ñeneen ñi, da ngay xam ne ñii bëgg nañ changement, ñii bëgg nañ bonne gouvernance, ñii bëgg nañ mbir yi avancé. Mais problème bi am mooy tey il faut ñu régler situation bi, parce que problème légalité ak légitimité moo am, comme ni ko mbokk mu waxee sànq. Bu fekkee ni tey bëggutuñu IBK aussi, bu fekkee dañu bàyyi kaawoo am wala coup d'état wala leneen, dina indi jiixi jaaxa ci réew ma te du régler le problème. Mooy tey dañ dem ba seen yaakaar ci politiciens yi, parce que buñ demee ba xale yi génn ci mbedd mi di woo ñu mel ni ay Choguel Maïga wala Issa Kaou N'Djim, ñoo xam ni nekkoon nañ ci depuis temps waa Adema ci Amadou ca Alpha Oumar Konaré wala ñeneen, yaakaar naa ne kon Mali dem na ba àgg situation bu yéeme. Léegi nag solution mooy nañu talal loxo la communauté internationale ak waa CEDEAO pour ñu dakkal mbir mi, régler situation bi. Te tamit situation bi yaakaar naa mënul régler tant que IBK aussi demul. Ñu wutal ko porte de sortie boo xam ne dina mën a génn ci lii, Mali delluwaat ci transition, ñu mën a instaurer jàmm joo xam ne mun na sax foofu. Suñ ko deful dina law ci yeneen réew yi. Gis nga tey li xew Côte d'Ivoire ak troisième mandat bi, gis nga aussi Guinée nga xam ne dara leeragul foofu situation bi. Situation mel noonu Afrique de l'Ouest mënu ko dékku. Donc lu dul dañoo taxaw dox tànk jàmm ba mën koo résoudre.
Ci la ñuy daal di nag desandi ba tey situation Mali. Am na ay dogal yi nga xam ne nag jamono ji moo war ngir tension ba man rek wàcc. Njàngatu Papa Ogo Seck la mu daal di nag gis mooy wut beneen premier ministre, waaye itam fexe ba confiance bi nga xam ne dagg na diggante askan wa ak njiit ya ñu daal di koy nag indiwaat ndànk ndànk. Ñu teewlu njàngatu professeur Ogo Seck di gëstu ci wàllu nag politique ki jokkoom ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Du ñu def jëloon benn communiqué ci ay fan ci gannaaw pour wax ni que situation bi nga xam ni tey dafa am Mali dafa nekk situation bu xaw compliqué, te il fallait que président bi jël ñaari décision. Wax nañ ko fii même si seen rajo ni que il faut que mu jël benn décision boo xam ne mooy ni que dafa war changer d'abord assemblée bi, dafa war tas defaraat beneen assemblée. Kooku su ko defoon dina amaat beneen confiance, parce que peuple bi actuellement ak élection yi nu mu demee foofu wóorul ni que am nañu confiance ci assemblée bi nga xam ne moo fi nekk. Ñaareel bi mooy dafa war a jël benn décision boo xam ni dafa war nommer beneen premier ministre, ndax premier ministre bi nga xam ni Cissé moo fi nekk, ñun ñi wóolootuñ ko parce que am na lu ñu koy reproché lu bare, population bi génn na di manifester. Confiance su amatul nag entre dirigeants yi ak population, chef de l'état bi nga xam ni moom mooy relenge yi dafa war ñëw topp volonté bi nga xam ni mooy volonté peuple, ndax peuple bi mooy légitimité. Su ko defulee nag dañuy ñëw ci benn situation boo xam ni moom la ñu nekk ni tey, maanaam su defulee loolu ci palais bi la ñu jëm. Te donc pour ñu bañ a ñëw ci palais bi, président dafa doon jël décision boo xam ni day changer gouvernement bi, ndax premier ministre boo gis fusible la.
Kon nga foog ne nii nga xam ne moom moo xew nii, ni ñuy doxalee loolu yoon la wala boog lu ñu doon war a xaar la?
Waaw, Lu ñu war a xaar ndax li démarche contestation yi souvent noonu lay commencé. Duñ naan nañu tas assemblée bi, nañu def lii, mais suñ ko defulee, ñu changé wul gouvernement bi rek, ci ñoom dañuy jóg dem ci palais bi, te loolu nag ci la ñu nekk nii. Donc politique dafa nekk loo xam ni kii nga xam ni tey dafa nekk ci pouvoir, détenir pouvoir politique bi, dafa war di déglu askanam, ndax force bu mu mën a ci am, doole bu mu mën a ci am, su dee dégluwul tamit askan bi, askan bi mooy yore toujours dernier mot. Il faut que actuellement IBK, li ñu koy xalaatal mooy il faut que mu dellu gannaaw, waxtaan ak nit ñi, ndax droit international bi ñuy wax yi yëpp, yooyu yëpp communiqué yi ñu dégg yooyu yëpp baax na, mais amul efficacité, ndax question souveraineté la. Ndax lii xew ci biir dëkk, président beeg peuple bi rek ñoo ko mun régler. Ba pare président IBK il faut mu dellu gannaaw tuuti, ndax il faut mu defaraat gouvernement am, au moins mu jël ay signes yoo xam ni dina indiwaat confiance diggante moom ak peuple bi. Su ko defulee, contestation yi ci kawam la jëm.
Sud FM.
Adama Ndione. Ñu daal di dellu mim réew ak mbas mi di gën di law ak 68 ci ay nag wàllante yu bees ñu daal di koy nemmeeku ci bésug talaata ji. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk nag wàllu nag santé, ne ñu 25 ay wàllante la yoo xam ne moom la ñuy wax transmission communautaire. Kon ba léegi jógu fi. Leneen lañ ca daal di nag fësal te muy xibaar bu neexandi mooy amul kenn ku ñàkk bakkanam diggante démb ak tey ci wàllu nag feebar boobu. Waaye bilan bi mu ngi gën yokku ndax 12 ci ay junni tegal na 305 ci nit ñu feebar bi daal di nag wàll. Situation bés bi ak directeur bu prévention, docteur Mamadou Ndiaye, ñu teewlu ko ci micro Sud FM.
Ci 926 test yi ñu jot a def, 68 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 41 cas contact, mooy ñi nga xam ne ñi leen wàll feebar bi te fekk ñu jaxasoo ak ñi ko yoroon. Am nañ ci ñaari cas importé, mooy ñi jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 25 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji te xamuñ ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci gox yi wala ci quartier yi. Mbour am na ci ñett, Bignona am ci ñaar, Ouakam ñaar, Bambey am ci benn, Cambérène am ci benn, Colobane am na benn, Diourbel am ci benn, HLM 5 am na ci benn, Kédougou am ci benn, Khombole benn, Kolda benn, Liberté 6 benn, Matam benn, Mékhé benn, Mermoz benn, Ouest Foire benn, Patte d'Oie benn, Popenguine benn, Yarax benn, Ziguinchor benn et zone de captage am na benn. 39 si suñu malade yu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 48 ñu nga réanimation. Ñu ngi sant Yàlla, amul kenn ku ñàkk bakkanam ci bésu altine bi démb. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,000 yu teg 2 ak 305 ci ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag am nañ ci 7,767 ñi nga xam ne wér nañ si. 256 256 ñàkk nañ seen bakkan. Mu des 4,281 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ci la ñuy daal di nag tàbbi ci ubbiteeg njàng mi bu kawe bi, rawatina benn fan ci weeru septembre bi lañ ko daal di nag jàpp. Condition yi nag la ñu ne matewul bu ñu sukkandikoo ci étudiants yi foofu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Chambre yi nekk ci université ne ñu faa ñu daal di koy nag defaraat, fexe ba daal di koy nag pompe yëpp mu daal di yemo ak nag la sàmm kaaraange wér-gu yaram bi daal di laaj. Waaye itam service médical ba fa daal di nag nekk amul jumtuwaay yu war ngir taxaw itam ñii di étudiants yi, wàllu masque yi ak gel hydroalcoolique yi. Ba tey itam jàpp nañ nekk étudiants yi nañu bare matale gi dina daal di nag des ci wàllu bourse itam nekkat beneen jafe-jafe yoo xam ne matalaguñu ko, ba tax étudiants yi di menacé ne daal bu fekkee ne yii yëpp matewul lii fii daal duñ ko nangu benn yoon. Aïssatou Gueye Ba.
Li ci des bëreetul laata jàngale bi di tàmbali fële ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, waaye ñii dañuy wax rek ne mbir yi yembagul foofee ba ñuy tàmbali li di njàng mi. Ousmane Mbaye kenn la ci ñoom.
Ñun dañuy alerter le ministre de l'Enseignement supérieur, di ko wax ne ko bourse d'accompagnement bu fekkee ne tey jii nii parewul pour fay ko, na xam ne tey jii nii lu raw année blanche dinañ ko am. Bëgg nañu ñu désinfecter périodiquement, que ce soit benn yoon par semaine wala ñaari yoon ci weer bi, ñu désinfecter ko chambre yi comme pavillon yi. Bëgg nañ tamit ñu renforcer maanaam dispositif sanitaire yi pour mën a permettre étudiants yi ku ci feebar nga mën a faju, pour mën ñu permettre aussi ku ci am loo xamante ne tey jii nii mu ngi lay metti ñu mën la ko fajal.
Bëgg nañu aussi au niveau des restaurants, comme ci période taw lañ nekk, ñu defal ñu ci ay bâche nga xam ne bu fekkee ne day taw, étudiant dina mën a dugg resto comme ni mu ko bëggee.
Tàmbali nañu woon nag ab waxtaan diggante autorités yi nekk foofee ca UCAD ak étudiants yi 5 juin bi passé. Mu mel ni nag yëf yi artuwul, ndaxte étudiants yi neneen bu ko jaree dinañ rek gën a dëgëral xeex mi.
Mais ce qui est sûr, c'est que bu nekkee ni ponk yu ñu wax amul, en tout cas université dinañu dégg, Sénégal dinañu dégg, te ñëpp dinañ xam ne université am na ay représentants yoo xamante ne bu ñu tënkee dara ak autorité bi, parole donnée la, te autorité bi dafa am obligation mu respecté ko, ndax xam nañ ni bu jaree wàcc ci tali bi def li ñuy bañ mooy sànni xeer, danañ ko def. Bu jaree def point de presse, danañ ko def. Bu jaree leneen ak leneen, danañ ko def, parce que dafa nekk loo xamante ne dañuy ne gor sa wax ja. Donc bu ñu toogee ba tënk ay mbir pour mën a defar suñu université, donc dafay jaadu autorité bi respecté loolu mu wax.
Tijjib l'école yi ci njàng mu kawe mi ñu koy xaar benn fan ci weeru septembre bi ngi ñëw. Fii nag ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, lu toll ci 80 000 étudiants ñoo fi nar rek xëy si ngir jàng si. Waaye mu mel ni am na lu des laata loolee di mën a am. Li ci des nag, étudiants yi bàyyi ko nag ci loxo autorité yi ngir ñu mën see ut pexe.
Ci la ñuy desandi ci examen yi ci entrée en sixième 2020. Épreuve yooyu nag dinañ ko amal alxames gannaaw ëllëg ak ajjuma ji. Lu war a toll ci 285 ci ay junni yu tegal 812 ci ay ñi bindu, ñoom ñooy daal di nag def examen boobule. Centre yi nag nee ñu 1000 la ak 781. Matuwaay yi nag daal di nañ koy jël ci wàllu kaaraange épreuve yu examen yooyu la ci centre yi, waaye itam lépp loo xam ne jëm na ci waa mën a aaru ci wàllu nag wérgu yaram itam, ñu ngi ciy def seen kéem kattan, mesure barrières yi fexe ba ñëpp daal di koy jëfee. Ministre éducation nationale amal na ci ndaje tey jii ak taskatu xibaar yi, moom Mamadou Talla, ñu déglu ko ak Denis Samb.
Examen bi nag ren laaj na, comme ni ma ko waxee, 1781 centres, mais centre bu nekk dañ si def koo xam ne moom mooy chef de centre, mais ñu teg si encore beneen koo xam ne kooku mooy son adjoint. Waaye comme xam ngeen ne ren ñu ngi si Covid, si pandémie bi, jël nañu ay décisions yu am solo, benn bi si pédagogie, wàllu pédagogie, benn bi si wàllu sécurité. Loolu nag day tax ne que inspecteurs yi d'éducation ak formation, gouverneurs yi, préfets yi, ñoom ñëpp ñu ànd jéem a seet nan la ñu war a fexe ba sécuriser, mooy li ñuy wax ne suñu sujet yi, nan lañ fay demee, suñ fa demee aussi fan lañ leen di teg pour que ñu am sécurisation ba le jour de l' examen. Waaye am na sax aussi li ñu si changé ren, mooy avant su ñu demoon ba pare examen bi, ñoom ñëpp ñoo ñëw daje aussi si région bi, ñu def foofu mooy loo xam ne liggéey boo xam ne bu yaatu sax, parce que examen su jeexee il faut ñu def anonymat, ñu def leneen ak leneen. Léegi cette année dañ koy délocaliser, yóbbu ko si IEF yi, mooy au niveau des départements, foofu lañ koy defee. Xam ngeen ne comme ñu ngi si Covid bi, xam nañu école boo xam ne boo gis am na thermoflash, am na matériel, waaye comme ñu ngi si biir examen encore, jël nañu ay décisions, ñu ngi leen di jox encore inspecteur d'académie matériel boo xam ne au cas où, comme ça ñu def ko à côté, mooy ay masques, ay savon, ay gel et cetera. Et école boo gis, centre boo gis foofu encore, comme ni ñu ko defee woon si école yi, am na benn comité boo xam ne moom mooy comité de veille et de suivi.
Candidat yi nag war nañ toll ci 15,653 foofee nga xam ne mooy centre yi nekk ca Ziguinchor. Ñu war a def nag CFEE bi ak entrée en sixième bi. Examen yooyu nag ci contexte mbas mi ak wàllu taw bi mu daal di tombel foofee, dafay faral di taw bi bari. Teewul autorités yi ñu ngay daal di nag dalal xel yi ci examen yi na muy tëddee. Cheikh Faye mooy inspecteur d'académie bu Ziguinchor, ñu déglu ko ki ñas ndi.
Ci examen yi ñu war a amal ci alxames 20 fan ci weer yi août bi ñu nekk, fii ci région bu Ziguinchor am nañ 15 650 candidats, muy 15,653 candidats. Soo ko xoolee nag, limi jigéen yi dafa tolloo net ak limi góor yi, ñu koy rafetlu bu baax. Mais itam gis nañ ne candidats yooyu noonu ñu ngi leen répartir, ñu ngi leen xaaj ci lu tolloo 35 centre ci IEF bu Bignona 2, 31 centre ci IEF bu Bignona 1, 54 centre ci IEF bu Ziguinchor ak 11 centre ci IEF bu Oussouye. Donc soo xoolee da ngay gis ne Soo ko jëlee par département, département bu Bignona moo ëpp limi ndongo, parce que département Bignona rek ñaari IEF la. Soo boolee ñaari centres yi day toll ci 66 centre. Limi ndongo yi dépassé na 7000 yu toftal. Mais soo ko xoolee ci par IEF, IEF bu Ziguinchor moo ci ëppale, parce que IEF Ziguinchor am na 60,000 ndongo yu toftal 575. Et IEF bu Bignona 1 am 3879 ndongo. IEF bu Bignona 2 am 3697 ndongo. Donc soo xoolee par IEF, Ziguinchor moo ëppale, mais soo jëlee par département, département bu Bignona moo ëppale, parce que moom moo am ñaari IEF. Département bi gën tuutile muy IEF bu Oussouye, moom 1502 ndongo la am.
Ci la ñuy dem Matam ba tey ci waajtaayu examen yooyu nga xam ne 2 fan a ci des. Élèves yi nag ñu ngi amee dalub xel, donte situation ba daanaka na mu tëddee méngoowul ak at yi ñu génn. Jàngalekat yi nag di wane ne daal niveau bi des na, waaye étudiant candidat yi daan nañu rek noppi ngir daal di nag jànkonteeg examen yooyu le. Matam, Abdourahmane Diène.
Benn ci examen yi ñuy waajal dina tàmbale niki gannaaw suba alxamis ak ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca l'école élémentaire. Ñoom it dinañ amal seeni examen gannaaw bi nga xam ne jot nañoo jàng lu jege 2 weer gannaaw bu ñu ubbiwaatee l'école yi le. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kii nga xam ne moom mooy Daouda Mbow, di jàngalekat nekk ci école élémentaire bu Thilogne 2, moom de xelam dal na ndaxte gis na ni jot nañoo liggéey bu baax a baax ci ndongo yi le.
Instant bi élèves yi nekk CM2 yi tiituma noonu, parce que même su fekkee toog nañu 3 weer jànguñu, mais avec le temps ñu def ci ñoom, vraiment tiituma yenn tiitaay yi. Instant bi élèves yi pare nañu pour dem ci examen yi, parce que déjà armé nañu élèves yi, déjà ñu ngi ci disposition yi pour def examen yi. C'est vrai, toog nañu lu yàgg jànguñu, niveau bi xawoon na bees, xawoon na jéggi dayoo, parce que ku toog 4 weer demul école, c'est normal niveau bi xaw a doy waar. Mais instant bi vraiment avec lu ñu def ci ñoom, lu ñu corsé affaire yi, vraiment pare nañ pour dem examen.
Bi mbas mi duggee ci réew mi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu wérgu yaram yi daal nañ digal ni classe yi du ñu def lu ëpp 20 élèves, ba tax na élèves yu bëri dañ leen a tàqali, ñu daal leen di jox ay jàngalekat yu bees, ba tax na li nu mel indi na ay gàllankoor bu baax a baax ci yenn ndongo yi le. Waaye ba tey jàngalekat yi def nañ li war, ba tax na élèves yi jot nañoo jàng li ñu war a jàng.
Xaw na indi gàllankoor tuuti, parce que su fekkee kii moo la yor 4 at wala 5 at ba CM2, jékki-jékki rek keneen ñëw yor la, c'est normal am gàllankoor tuuti. Mais jéem naa comprendre xale yi, ñoom tamit ñu jéem a comprendre, puisque pédagogie moo ñu kii, moo ñu boole. Ñoo ñu ci retrouvé sama démarche, ñu retrouvé li ma def, man tamit ma retrouvé li ñuy def, ma jéem comprendre kenn ku ne.
Élèves yi nag seen xel dal na, ndaxte jàpp nañ ne nii mbas mi dugg ci réew mi dañ tax ba jàngalekat yi duñu joxe lu jafe.
Parce qu'avec la maladie, l'examen ne sera pas difficile.
Ba tax na ñu ngi dundee yaakaar ne bisub alxamis danañ leen jox ay sujet yoo xam ne du doy waar ba mel ni mbas mi di coronavirus. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane, ñi nga xam ne nag ba tey ci conséquence su mbasu Covid 19, chauffeur taxi ñu ngay sàkku ci nguur gi mu daal leen yokkal lañ leen di war a jox ci wàllu force Covid 19 bi. Ne ñu lu war a toll ci 400 million ci koppar daanaka lañ leen jébbal, muy xaalis boo xam ne gis nañ ne néew na lool bu fekkee dañ koy daal di séddale. Lañ ca xalal sax mooy daal di koy def ab fond ñu mën koo jëriñu. Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général syndicat démocratique chauffeur yu taxi yu Sénégal ni nga xam ne ci CSA la ñu bootu. Ñi teewlu Modou Ndiaye ak Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Nun 400 et quelques millions yi nga xam ne moo war a dem ci nun, malgré que bariwul, mais benn somme bu tolloo ak 75 millions lañ ci des, lañ ci gis, mu des 375 millions. 375 millions yooyu pratiquement ñi ngi bëgg a dem ci 2 mois et quelques, mënuñu ci gis dara, dañ koy dégg rek. Ministre bi nag lim teg comme argument dafa wax ne chauffeur taxi seen organisation pour ñu soumettre leen somme boobu moo des. Mais non, man li ma wax mooy am na pratiquement lu jege 15 000 personnes yoo xam ne inscrire nañu ci plateforme bi ñu ubbi woon. Ñooñu nañ leen jox loolu ñu bénéficier ko, parce que ñoom ñoo inscrit ci plateforme bi. Su loolu mënta am, wax naa ko ministre bi ak général bi kani nañu fexe jokkoo ak président de la République mu yokk fonds boobu ba ci 1 milliard, parce que gis nañ ne même suñu mbokki artisans yi ñi ngi président yokkal na leen.
Bon, beneen bi mooy ñoom li ñu wax mooy bi ñu calculer nombre taxi bu ñu leen ko séddalee, kenn ku ne xaj na doo am sax 3000 francs. Ma ne leen su loolu mënta nekk ba léegi tamit, naa leen defal proposition boo xamante ne bi nañu ubbi benn fonds boo xam ne def ko ca, ñu fexe nan la ñuy renforcer parc taxi bi ba ñu mën ci am benn fonds boo xamante ne bi dañu ko fay sottil, ñu mën ci am ay taxes yoo xam ne dinañu mën a renouveler suñu parc. Malgré que xaj na bu boobaa mën nañ ko tuddee détournement de fonds, maanaam fa mu waroon dem demu fa. Mais su fekkee séddale boo xam ne ay 3000 ak 2000 francs wala ay 1500 la ci nit di am, booba aw tur lay ne te day yàq suñu der rek, du ñu amal njariñ. Waaye nag comme ñoo ko moom, duñ ko get, duñ ko bàyyi, dinañ ko topp ba xaalis boobu ñëw ci suñuy loxo ak anam gum ci mën a ñëwee, incha Allahu rabbi.
Sud FM, ganu bés bi.
Muy àddu ca situation ba xew ca Mali, moom docteur Bakary Samb, njàngat li mu seq ko ak Adja Ndeye Marème Ndiaye ak El Hadj Baye Omar Gueye.
Waaw, ku gis situation bi ni meloon fële ci Mali, nga xam ni manifestation yi takkul woon benn yoon ba mujj gi, xam nga situation bi mu nekkoon mooy réew moo xam ni dem nañ ba way politique yi amatuñ benn crédibilité. Ba ñu àggee ci niveau boobu, nit ñi dem topp ci ginnaaw imam boo xam ne moom la ñu imam Dicko, mu mel ni moom moo jiite contestation, ànd ko ak ki naan le chérif de Nioro, mooy Chérif Bouye Aïdara, mais aussi ak yenn organisation de la société, ñu créé benn front bu ñu tuddee le M5 RFP. Ñu dem ba ci biir, xam nga, ñu mujj dakkal manifestation yi wala ajandi ko ba Tabaski yi weesu. Bañ ci jógee nag, mbir mi commencé wul di tamit am benn solution boo xam ñu ngi koy seetu. Dudul gis nañu ni taxaliko ak xaajaliko commencé na am ci diggante ñi nga xam ni ñoo yoroon mouvement bi. Li xew tey dafay fàttali situation bi nga xam ni amoon na ci 2011, ba nga xamee ni Mali dem na ba ak ci crise politique boo xam ne am na gravité bu am na bu grave lool ci Bamako, nga xam ni et puis ñu am crise sécuritaire ci bëj gànnaar réew ma. Tey ñu nekkaat dans le même scénario, président boo xam ne ñu ngi koy contesté, opposition bi xamul fu muy teg tànkam, am na benn mouvement bu am boo xam ni tamit jëmeegul nit ñi fu kenn xam. Donc situation bi am ni dafay wane ni crise politique bi mooy il fallait mu am aboutissement. Mais yaakaar naa ni tey li coup d'état bi, donte yaakaaruma mu nekk coup d'état boo xam dina am réussite, parce que tamit je pense que xëy na tey ci biir l'armée bi du ñëpp ci d'accord wala ñëpp ànd ci loolu. Donc mu demee noonu, mu waral rek nit ñi gën a bàyyi xel ni bu fekkee bàyyi nañu mbir mi law noonu, te ni ci CEDEAO duggee nii ak ni ci Nations Unies nar a duggee, parce que il faudrait ñu arrêté ko. Buñ ci duggul dina indi ci jaaxal non seulement ci Mali mais ci réew yi nga xam ne ñoo dend ak moom.
Léegi ñu bëggoon xam ci genre situation yi ni mel, naka la ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Mali war a doxalee.
Waaw, yaakaar naa ni tey dëgg la, peuple malien soo gisee ni ñu génnee ànd ak Mahmoud Dicko, ànd ak ñeneen ñi, da ngay xam ne ñii bëgg nañ changement, ñii bëgg nañ bonne gouvernance, ñii bëgg nañ mbir yi avancé. Mais problème bi am mooy tey il faut ñu régler situation bi, parce que problème légalité ak légitimité moo am, comme ni ko mbokk mu waxee sànq. Bu fekkee ni tey bëggutuñu IBK aussi, bu fekkee dañu bàyyi kaawoo am wala coup d'état wala leneen, dina indi jiixi jaaxa ci réew ma te du régler le problème. Mooy tey je crois que dañ dem ba seen yaakaar tas ci politiciens yi, parce que bu ñu demee ba xale yi génn ci mbedd mi di woo ñu mel ni ay Choguel Maïga wala Issa Kaou N'Djim, ñoo xam ni nekkoon nañ ci depuis temps waa Adema ci Amadou ca Alpha Omar Konaré wala ñeneen, yaakaar naa ne kon Mali dem na ba àgg situation bu yéeme. Léegi nag solution mooy nañu tàllal loxo la communauté internationale ak waa CEDEAO pour ñu dakkal mbir mi, régler situation bi. Te tam situation bi yaakaar naa mënul régler tant que IBK aussi demul. Ñu wutal ko porte de sortie boo xam ni dina mën a génn ci lii, Mali delluwaat ci transition, ñu mën a instaurer jàmm joo xam ne mun na sax foofu. Suñ ko deful dina law ci yeneen réew yi. Te gis nga tey li xew Côte d'Ivoire ak troisième mandat bi, gis nga aussi Guinée nga xam ne dara leeragul foofu situation bi. Situation mel noonu Afrique de l'Ouest mënu ko dékku, donc lu dul dañoo taxaw dox tànk jàmm ba mën koo résoudre.
Alors fu mu nekk nii, droit international lu mu mel daf ko dàq, maanaam coup d'état léegi kenn mënatu ko accepter. Yaa ngi ko doon wax léegi, mais jafe-jafe Mali dafa nekk jafe-jafe boo xamante ne réalité la. Lu nu mel yaa ngi ko doon wax léegi, buñ si tolloo gannaaw mutinerie bi mi ngi nekk en cours, ndaxte wax nañu am na benn cordon boo xam ne foo tracé nañ ko, mënuñu dugg Bamako. Xamaguñu nag fan lay mujjee, wante fu ñu toll nii mooy genre mutinerie pour mu egg dina doon loo xamante ne lu metti lay doon.
Xam nga mutinerie lu tax mënul dox comme temps wu bi nga xamee ni Sanogo moo fa nekkoon. Tey Mali soo xoolee force étrangère yi ñu nga fa. La force de la MINUSMA mu nga fa. Te yaakaar naa ni tey mënul jàll, day gën a indi complication. Deuxièmement bi mooy suñu léegi kay li ci mën am mooy ginnaaw coup d'état bi. Parce que am na ñu ni joxañ nañu baaraam ñi nga xam dañu bokk ci M5 RFP wala ñu jigee ñi bokkoon ci mouvement boobu. Bu fekkee gérer nañu après problème bi, ba ñu indi yenn répression yi, ba ñu indi yenn répression sanglante yi, gérer ko ci dans le cadre d'un dialogue, dans le cadre d'un cadre plus constructif, yaakaar naa jàmm na am. Communauté internationale tamit mooy xool, parce que tamit yenn dëkk yu am problème yi, bu amee de force d'interposition boo xam am na fa wala yooyu, ça dépend durée, ban durée la fay nekk, ban durée la Maliens yi mun a àgg ci jàmm joo xam ñoom ñëpp ñoo koy waxtaanee ba mën a tegaat seen réew ci yoon. Parce que suñ tey responsabilité CEDEAO la, responsabilité Union africaine la, responsabilité communauté internationale. Parce que tey su Mali demee ba ay militaires jël ko, ñu nekkaat ci ay cycle coup d'état ak des groupes terroristes yi nga xam ne ñu ngi ci bëj gànnaar bi ak ci le centre du Mali, benn réew ci région bi mënu koo dékku. Du Sénégal nga xam ni ay réfugiés maliens kon dinañ fi ñëw, du Guinée yi nga xam ni tey mi ngi am ay problème te ku ne xam ne ni mu jegee ak Front de libération du Macina, du aussi Mauritanie nga xam tey ñu ngi fay séntu ay crise. Donc lii il faut mu dakk, mu nekk une responsabilité régionale, une responsabilité au plan international pour ñu dakkal crise bi, am benn une transition, président bi dem ci jàmm, ñu jubluwaat ci ay élections wala Mali delluwaat na mu meloon.
Wax sa xalaat ñu daal di koy nag door ci 88 628 98 98. Situation ba xew ca Mali ak njàngat bu yaatu bi leen ci Sud FM seen rajo daal di nag amalal, mooy benn ponk bi. Bi ci des mooy mbas mi, saa ni ñu koy defee saa su nekk cas communautaire yi, donte nag nombre infection yi, wàllante yi xaw na lim gi xaw na rek wàññeeku ak dégâts yi nga xam ne ba léegi daal na koy amal ci wet gi. Ñu daal di jël ku jiiti ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Oustaz Adama.
Waaw.
Li xew Mali. Li xew Mali du dara lu dul frustration. Frustration rek la, du leneen. Parce que xam nga buñ la dénkee réew, réew mi moomuloo ko. Ci réew mi ne t'appartient pas. Parce que ñoom dañuy nekk ci kaw réew yi ñu leen dénk, ñoom ak ñi nga xam ne ñooy di jiite diine gi. Foog ne ñoom ñoo moom réew yi, di jënd ay oto yu rafet, di tabax ay kër yu rafet, di takk ay jabar rek di teg. Xale yi nekk foofu amuñu liggéey, amuñu ay université yu baax, amuñu ay yoon yu baax. Bu ñuy tabax yoon sax, dañuy xool yoon yi jëm ci seen kër yi ñu tabax ko, nit ñi ñu bàyyi leen ñuy dee ci ay ndóol. Mais lii moom mooy indi jóg, lii mooy indi peuple révolté wu. Du leneen, du leneen. Gis nga alquran ak sunna, man je suis 100% d'accord avec l'imam Dicko. Parce que l'islam daf la ne boo gisee lu dul yoon, da ngay taxaw nga xeex ko. Da ngay taxaw nga xeex ko, doo nekk fële comme un hypocrite, comme koo xam ne naa fekk nga doo ko def. Da ngay taxaw nga xeex ko. Mais loolu la ko l'islam sant, loolu lay def. Bu ñu kenn rey, day jóg xeex. Gis nga bu ñu jiitewu réew yi teg ko ci yoon, nit ñi fi ñu war a dugal alalu réew mi ñu dugal ko fa, lii rek mooy xew ci réew yi yépp nag, réewu Afrique yi yépp. Suñu doom yaa ngi nii, xoolal suñu école yi depuis 1960 ba tey, peinture sax peinture ñu ko. Seen doom yi ñu leen di indi fii ci ay université yoo xam ne kii 50 000, 100 000 dollars par an. Ah, ñun suñu famille yëpp nekk foofu di crever. Lii rek moo ciy xew, lii rek mooy xew, leneen du xew. Li imam di ko def ak ñi jóg de yoon la ñu jóg ci redresser pays bi. Jërëjëf, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Dootuma bàyyee.
Waaw, situation ba xew ca Mali lañ leen di toppal ba tey ak la nga xam ne nag mooy Évolution situation boobule Mali di wax sa xalaat bi dafa mel ni itam am na la cay yees foofu ca diwaanu Mali. Ñu dalal ci suñu njiit Baye Oumar Gueye. Ñu ngi lay nuyu, Baye Oumar.
Maa ngi lay fay.
Mali dafa mel ni situation bi ba léegi daal mu ngay gën di am ay évolution.
Waaw, dafa gën a empiré wu, ndaxte fi ñu toll nii, ki nga xamante ne mooy président de la République di Ibrahim Boubacar Keïta, kii ñii di militaires yi jàpp nañ ko. Donc foofu tey ñu ngi ko jàpp fi nga xamante ne moom moo nekkoon foofu ci këram. Donc jàpp nañ ko moom ak premier ministre bi. Léegi fu mu nekk nii mi ngi entre les mains des militaires.
Kon mu ngi ci loxoy militaires yi. Bu situation bi dessiné woo moom nu luy jàngat bi?
Compliqué, parce que loolu mi ngi am sànq ci 16h30. Faut précisément le dire. Ci 16h30 lañ ko jël si. Moom ak ki nga xamante ne moom mooy njiitu gouvernement bi. Parce que gouvernement amul woon. Donc ñu ngi doon di discuter pour mën a taxawal gouvernement boobu. Mais loolu askan bi àndu si woon. Donc li si topp gis nga ko gannaaw sànq 16h30. La ko militaires yi jël si foofu si palem. Moom ak premier ministre am jàpp nañ leen. Jàpp nañ ko, situation nag dafa gën a compliqué.
Nguur gi jamono ji kon kan moo ko yore?
Mais loolu la da nga naan kay militaires yi nga xamante ne ñoom ñooy régner foofu. Ñoom ñooy dogal fu mu nekk ni gum, mais ñoom seen bopp revendiquer guñu dara pour ñu xam bii nit moo nekk ci bopp bi. Mais lu ñu xam ba am moom mooy, comme ni ñu ko doon waxee sànq, am na putschistes yi, am na ñi nga xamante ne mooy loyalistes yi, mais dafa mel ni rapport de force bi ci putschistes yi la gën a favorable, ndaxte ñoom seen wàllu bopp ñoom dem nañu jël ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi ak premier ministre. Ñu ngi ko doon wax léegi, ñi nga xamante ne moom mooy CEDEAO génne woon nañu communiqué. Nations Unies génne woon nañu communiqué. Mais lii dafay wane rek ne la situation est très très sérieuse foofu, ndaxte ñoom dégluwuñu li nu mel. Donc fu mu nekk nii situation bi dafa empiré, te bu dooloo ba fii, li luñ si mën a xalaat rek mooy bañ mu am basculer wu si violence. Violence, mutinerie, maanaam ñi ay reyante wala dara. Mais dafa mel ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy putschistes yi, ñoom ñoo dominer situation bi. Fu mu nekk nii ñoom ñooy régner en maître, ndaxte ñoom dem nañu ba jël ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi ak premier ministre am.
Baye Oumar Gueye, jaajëfal ko bu baax ci information bu am solo boobule. Comme président bu Mali ak ministre premier ministre am la rek, ñi nga xam ne ñooy waa l'armée bi fexe ba daal leen rek teg loxo jamono jile. Dinañ leen ko toppal daal di ciy jokkoo jeeg suñu naataango ba ñu nekkal ca Bamako, suñu correspondant permanent Sori Ibrahima Maïga. Pape Lay, kon ñu jël keneen ba tey loolu ci wàllu wax sa xalaat bi. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw.
Sëñ Ndione, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, Aliou Diouf, Paris.
Ñu ngi lay nuyu, Diouf, waaw.
Waaw, pour une fois moom vraiment je suis d'accord avec Chérif. Lu ma naroon wax yëpp wax na ko, man damay gàttal quoi. Vraiment Chérif, tu as été très objectif. Parce que affaire bi yàgg naa leen wax ne kilifa diine yi nañu wax. Parce que alxuraan wax na ko. Nee na noppi ci kaw dëgg moo bàyyi ma ci kàddu bi. Waaw, kilifa diine yi nañ artu, nañuy artu ngir yàlla ba, parce que li ñëw xeeñul neex de. Ci même ci Sénégal, Mali ak Sénégal benn la rek, mal gouvernance moo fi am. Ñu ngi ñaan kilifa yi ñu teel a artu, wax ak kilifa gi. Waaw, muy diisoo ak peuple bi. Waaw, bonne gouvernance. Alal bi ñoo ko bokk, buñ foog ne ñoom rek ko moom. Dañ leen jox pour ñu gérer, moomuñu ko. Waaw, jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko moom it Pape Lay. Kon mu ngoog, situation ba ca Mali mu ngay gën di compliqué jamono ji ñuy wax ak yéen. Am na keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Pape Lay, di nuyu waa Sud FM yëpp ak Socé.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Adama, gis nga lii xew Mali.
Waaw.
Du ñàkk ci pays africain yi. Lii day wane ni saa yu ñu la dénkee réew, xamal ni ñi la ko dénk dañ laa jox respect pour bañ laa déranger ci sa mandat bi nga war a def. Ñu jox la réew nag, nga jël alalu réew mi di ko séddoog say mbokk ak say xarit. La la war ak sa diggante ak askan wi defoo ko, lu dul jël ay alkaati yi ak i takki de di leen jàpp, di tëj ak di leen not. Loolu mooy war a révolutionnaire.
Te Ibrahima Keita nii ñu ko jàppee, am na yeneen pays Afrique yoo xamante ne lu mel nii ma nga fay xew te mi ngi yot, te bu excès ci ñoom du baax ci président ya. Côte d'Ivoire mi ngi yëngu, Guinée mi ngi yëngu, te loolu lépp ay exemple la. Kon yeneen pays africains yi ba suñuy réew Sénégal nañu def attention bu baax, jéem a wàññi tension bi, respecter peuple bi, respecter kilifa diine yi, te ñi nga xamante ne ñooy défendre état Sénégal ñuy xool nan la ñuy communiquer ak peuple bi. Parce que yenn saa yi ñu def ay communication yoo xamante ne baaxul ci gouvernement bi, te gouvernement bi reconnaissance loolu. Te am na ci yenn presse yoo xamante ni ñu ngi continuer di jàppale gouvernement Sénégal ni muy doxale, te xam nañu ni muy doxale baaxul. Te loolu mën naa indi problème ëllëg. Kan Ibrahima Keita lii bu mu bett kenn, bu mu bett Alpha Condé, bu mu bett ki nga xamante ne mooy Ouattara. Te incha Allah ñun pays bii ñu nekk, le 3 novembre am na élection. Mais ki fi nekk moom, ñi fi nekk ñëpp, ñi ci bëri 80 % kenn àndut ak moom. Te bu ñu demee vote, nit ñi danañ voté, bu Yàlla dogalee mën nañ koo sanctionné, parce que ni muy doxalee neexul nit ñi. Te loolu moo am Sénégal. Kan Macky Sall na xoolaat li muy def, respecté peuple bi, te Aly Ngouille Ndiaye mu bàyyi alkaati yi ak gendarme yi muy yabal ñuy attaqué peuple bi ak di jàpp nit ñi, di leen not, di sonal nit ñi, di tiital nit ñi ak di gëmloo nit ñi corona, te fekk xëy na corona sax amu fa. Dañ ko def pour politique parce que xam nañ ni dëkk ba dafa metti. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di nuyu Papa Laye ak waa Sud FM. Jërë ngeen jëf.
Ñu jël benn auditeur ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo? Waaw, demoon na ba yegg si daal di rot, bu mënee dellu si waat. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Alaaji Saasim bu moo lay woo Saas tamit xamal dara.
Alaaji Saasim bu, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien. Di wax ni Oustaz.
Waaw.
Mbas mi nag, fii ni ñu jàppee nii masque yi, bu ñu ci jógul rek léegi incha Allah bi ñu am jàmm. Ndax ku xool bëkk démb ak bëkkaat démb ak tey nga xam ne wàññeeku na. Kon na police ak gendarmerie taxaw rek ci mesures barrières yi. Population yi jéem ko respecté. Di ñaaw la xew ca Mali.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
La am ca Mali du am Sénégal. Ñun on a une armée républicaine. Fii du fi am, kon ku yebul noppalu du am fii de abadan. Di ñaaw la fa am ca Mali. Militaires yi bi ñu jàpp un président élu démocratiquement, dañoo woon dem xeex rebelle yooyu ne ci àll bi. Di tas Mali guddeeg bëccëg. Bu ñuy jaay njàmbaar dañ ko jaay rebelle yi ca Mali. Loolu mooy dëgg. Di wax lii yëpp rek imam Dicko moo ko def. Mais imam bi ma xam man day liggéeyal Yàlla, mais imam buy liggéeyal adduna la. Fii nag imam buy yee fitna amul Sénégal. Du Oustaz Alioune Mbaye, du imam Alioune Mbaye, du imam Mor Seck, du Oustaz Alioune Sall, du Oustaz Iran Ndao. Fii ñi fi nekk dañuy liggéeyal Yàlla. Ku sonn ñu dimbali la, ku jaaxle ñu taxaw la, di wax lii la Yàlla wax. Kon imam Dicko du am Sénégal. Di woon ak CEDEAO ak Nations Unies nañ dem taxaw ci Mali jàpp imam Dicko, te day woote violence. Lii lépp moom la. Nanu may nit ñi jàmm ak salaam. Adduna rek moo leen tax a jóg. Léegi nag ay innocent rek ñoo ciy dee. Te ñoom adduna lañuy wut. Imam Dicko heure na ko fekk mu naan Yàlla nee na Yàlla bëggul ku yee fitna. Kon moom li ñu woote nekkul ci moom. Ku mel ni moom nag amul Sénégal. Ci ñi fi nekk dañ wax Yàlla nee na, jàmm la ñuy woote ak salaam. Wa salaam.
Kon ñu xaar keneen, Pape Laye, ci ligne bi bu fekkee waxtu wi des na. 88 628 98 98. Beneen auditeur ci ligne bi, allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waa di ñaawlu rek li xew Mali, mais nag lépp nag li ko waral mooy mal gouvernance rek, comme ni ko Chérif waxee. C'est la première fois, comme ni ko Diouf waxee rek, ma ànd ak moom quoi, il a marché sur ma langue. Gis nga Afrique li fi am dafa gàcce la. Ñu fal la njiitu réew, nga accaparer ressources yi, di détourner, corruption, sàcc alal réew mi. Mais loolu moo xew Afrique, moo xew Guinée, moo xew Mali, moo xew Côte d'Ivoire, moo xew Sénégal. Sénégal ak Mali c'est la même chose. Xam nga li am solo mooy ñi jiite réew yi nañ teg réew mi ci njub ak maandute, bàyyi càcc geeg corruption bi ak détournement yi. Loolu mooy frustration Afrique, te lii Afrique la am. Te bañ ko dalee def ba léegi ñun Afrique yëpp, xoolal les pays francophones là, ce sont les pays les plus pauvres d'Afrique ak du monde. Sénégal c'est le pays nga xamante ne il est le pays le plus aidé, mais ñu ngi bokk ci les 25 pays les plus pauvres la. Lan moo ko waral? Détournement ak corruption. Muy jiitu réew Mali te le président bi ñu fay ba muy toog Ñëpp xam nañ ne élection yi da koo njuuj njaaj. Macky Sall mi, c'est la même chose. Ouattara, c'est avec la complicité des Français moo tax mu toog ko. Donc li am solo mooy ñoom ñëpp nañ tegu ci yoon wu njub wi, teg réew yi ci yoon, bàyyi corruption, bàyyi càcc gi, te respecter calendrier électoral. Sénégal a ngi nii, Macky Sall boobu ba léegi élection communale yi, maire yi nangu ko organiser, te les maires là seen mandat jeex na depuis léegi, ils sont actuellement illégal. Mu taxaw di seetaan di njaaj pour bañ a organiser élection. Mais yi may indi frustration, may indi problème. Képp kuy wax da ngay wax te Yàlla tax. Ñiy jiite réew yi nañ teg réew yi ci yoon. Buñ ko defee ba ñëpp gis seen bopp, mais coow bi jëpp, il faut ñu civiliser. Mais Afrique rek ngay gis yu mel nii, mais c'est honteux. Li xew Côte d'Ivoire moo xew Mali, moo xew Sénégal. Mal gouvernance la, càcc gi ak détournement yi ñoo ñu indil problème yi yëpp. Tant que bàyyiwuñu ko nag, dañuy gën di pauvre, te bu yàggee bu ñu mënee yenn réew itam ay coup d'état ak reyante moo fi am. Ngeen baal ma.
Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, jël ko Pape Lay, jotaay wax sa xalaat. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. 88 628 98 98, mbokk mi nañu teewlu bu fekkee mu ngi ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Boy Malika, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, fayal rajo bi.
Alhamdulilah, fay naa ko, na ngeen def?
Aywa, ñu ngi fi, ñu sant Yàlla bu baax.
Oustaz daal, daanaka débat bi tey mënoon naa yem rek ci li Chérif wax quoi. Chérif daal wax na wax jëpp jëpp jëpp, donte nag mosuñoo ànd ak moom, mais moom tey moom dafa gis dëgg ni dëgg ñi, dafa gis ngeer ni ngeer ngi, effectivement loolu la wax quoi. Gis nga Adama, maam Cheikh El Hadji Malick waxoon na ni rëy rëylu ci kanamu ñuy rëylu nee na jaamu Yàlla la. Ñu dénk la portefeuille wala ñu dénk la nguur, nga defe ni ngëneel la ba sawaay lu la neex nga def na peuple, sa peuple yépp jóg rëylu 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 comme yow. Atakaburu maal mutakabirina ibada. Sëñ Babacar Sy ni ko waxuma la nga rëy loolu ko, mais da nga leen di joggate. Waaw, atakaburu alal mutakabbirin. Ñun africains yi dañoo tuuti, ñun dañoo tuuti, vraiment dañoo tuuti quoi. Yow da ngay xool koo xam ne ci nekk ci am réew, sa peuple yépp gën li ngay def du dëgg du yoon, surtout les pays francophones là, comme suñu yos yeeg Mali ak nu mu tuuti Guinée, Côte d'Ivoire yu tuuti yoon, ay président yoo xam ni sa waay, comme ni ko Chérif waxee rek, nekk ci seen ngundaat ndaat war a liggéey réew mi, liggéeyuñu ko, di jalgati, di njuuj njaaj. Xam nga ma la wax, peuple bi di souffrir guddeeg bëccëg. Dafa nga ne loolu population dina ko gis ba pare naan dañuy toog ni yaakaaral toog di xool rek. Dégg naa ñu naan Sénégal nag du loolu du fi xew. Suñu maam ya ku leen yeewoon tey ne am na lu xew, ñu dundaat ni ndekete lii xew na ci réew mi, duñ dañ koy weddi. Mais nag li ci kanam réew li bët, xaw ma dinañ ko fekkee, xaw ma duñ ko fekkee. Comme nee na du fi xew, nañu dem rek ba ci kanam, li ci kanam réew li bët. Waaw. Foofu laa yemale kàddu, wasalaamaaleykum wa
Ok, kon ñu daal di xaar keneen ci ligne bi ba tey, ñu jëlaat ko Pape Lay bu fekkee waxtu bi may nañu ko. Am na beneen auditeur. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar, waaw.
Waaw, xam nga Adama, bu ñu boo bañ a wax sax problème Mali, bu ñu boo wax problème Afrique. Afrique, sunu njiit ci boppam ñoo jubul, sunu njiit yi ci boppam, Adama. Ñoom dañoo defe ne bu ñu xasee follu lu leen neex ci àdduna mooy am. Ñoom seen bopp fi ñu teg seen bopp mooy palaasu Yàlla la ñu fam léegi teg fa seen bopp. Te du noonu. Gis nga li ma wax naa président carte ko fol, carte koy folli. Non, loolu du noonu. Ka bu noonu bu nekkee ci position bi, li ñu wax nit ñi ak bu ñu toogee amut. Kon nag li ngay wax doomu aadama bu nu fol la, bés boo ko jalgatee ñoom war nañoo am fay day jële la. Nanu bàyyi naa carte ko fol, carte koy folli. Loolu nekkul, amul. Loolu jikkoy naafeq la, Adama. Nit ki bu fekkee wax nga wax loo xam ne li yow naroo ko, kon xam nañu li ciy topp. Nit ki dañ koy wax li nga xam ne mooy dëgg. Bu deñee ñu xam ne lii kat ndogalal Yàlla la, waaye di wax loo xam ne lii dara naroo ko. Li nga wax lépp boo paree da nga koy baxañ sànni ca mbalit ma. Def sa buur ngeen fab alal askan bi di ko saax saaxee, lu ne nga ngeen koy def, lu neex waaye mu def ko. Ñu neew doole kenn du leen sóoraale ci dara, da ngeen leen di noot guddi ak bëccëg. Ñu ngi naa Mali ak Sénégal bokkul. Kon Mali yi dañ noo gën a nekk nit. Bu nuy boobu naa lan la am Mali moom am Sénégal. Kon ndax am na waa ji ku ko wax sax ne na léegi bo Sénégal buñ fi sànni lacrymogène rek ñëpp ñëpp daw. Kon ñu dañoo jàpp noonu ko ay mbuqat lañu. Mali yi ñoo gën a nekk nit. Na Macky Sall déclaré troisième mandat, ginnaaw ñun ay mbuqat lañu. Na déclaré bu xam. Loolu laa amoon ci li may wax, jërëjëf.
Pape Laye, fii lañ koy yemale, waxtu wi dab nañu ndax Sud Éducation bañ cay toftal buñ ca noppee 18 heures ak Adja Habsa Iliman Wane. Jaajëfal ñi wote, ñi nekkoon ci ligne bi, dig leen daje xibaaru guddi gi 9 waxtu. Jaajëfal bu baax Papa Abdoulaye Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Sud Éducation.